Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Xam naa ne nag vidéo bi ñuy def nii bëgguñu ci woon sax def vidéo, ndax xam nga daanaka mën naa ne fi mu toll nii lim jëm ci wàllu borom ñaari tur yi, xam nga weer wi moom buñ ci tollee, soulier bi moom buñ ci tollee, daanaka mën naa ne ñoom fi mu toll nii dañuy rakkaaju daal. Waaw, te en plus tamit comme ñoo xam ne nekkoon nañu ñoo xam dañoo nëbbatu woon te bëgg nañoo feeñ fi mu toll nii, bëgg nañoo dem ba egg foo xam ne dootuñu leen berak ak di leen joxoñ ak di leen daw ak yooyu noonu ak di leen bonal seen yii ñu nekk. Waaye nañu xam ne képp ku leen di defal promouvoir, moo xam nga xam ko wala nga bañ koo xam, nga solo leen seen yére boobu, nga xam ne yére bi ay drapeau ci nekk yu wuute, nga xam ne ñoom ñoo ko tippoo, muy seen identifié boo xam ne ni dañ leen ko identifié. Mu ngi mel ni rek tey jii kon ñu ni woon tey ñu ni woon drapeau l'islam bi. Xam nga drapeau l'islam moom ku nekk xam ne ni blanc vert la, blanc vert. Léegi nag blanc vert foo ko gisee da ngay xam ne nag lii mooy drapeau l'islam. Léegi nag maanaam exemple lay joxe, maanaam ñoom noonu lañ def, dañoo fexe ba am benn drapeau boo xam ne dañ cee identifier seen bopp ba maanaam drapeau bi soo solee yére bi wala nga sol dàll wala moo tax ñu ciy defar ay dàll ak ay yére ak ya ci aju noonu, nga xam ne kon identifier boobu noonu am nañ ko. Waaw, léegi identifier yi nag buñ ko amee dañuy dem ba maanaam tey léegi li ci des moo di am nañ seen alal, dañuy jël seen alal jooju noonu di ko tasaare ci doomu aadama yi, ñi influenceurs yu mag yeeg ñi si aju, nga xam duñ bàyyi fenn, parce que ñoom bëgg nañoo dem ba egg foo xam ne ci àdduna bi maanaam ñëpp dañ leen reconnaître, maanaam nga xam ne kenn dootul leen daw, dañuy mën a génn féex affaire yooyu noonu. Ci loolu la ñuy dox ñoom, ndax asanda lañ yor ñoom, jéego bu nu weesu rek demaan nañ ci beneen. Waaw, léegi nag xam nga daf ci am ñoo xam ne ay doomi jullit lañ, te daanaka mën naa ne xam ne mbir mi mën nañ koo xam, mbir mi tamit mën nañ koo bañ a xam, ndax bare na ci ñoo xam ne nii jàng nañ, am na ci ñoo xam ne ñoom jànguñu, am na ñoo xam dem nañ ba am tur, am xam nekk ay influenceur, bëgg nañ matériel, alal yu jëm ci ay oto ak ay kër ak ay téléphones yu cher ak ay yére yu rafet ak yooyu lañ bëgg. Parce que matériel boobu noonu nga xam duñ koo bëgg te daanaka yoruñu, ndax matériel dafa cher yu mel nii, daanaka pour ñu mën ciy dugg dafay yomb, ndax pour ñu promouvoir leen dafay daatu yomb. Waaw, bu xam nga loolu moom ku nekk xam na ko, ndax nit ñi moom fi mu toll nii alal da leen a jaral lu ne, ndax fi mu toll nii bari na ñoo xam ne ay tur yu baax la ñu yor, waaye da ngay gis ni rek tur wi rek moo leen boole ci lislaam, maanaam tur wi képp leen boole ci lislaam, seen i jëf ak seen i waxe nag seen i doxalin nag yooyu yëpp daanaka mën naa ne dëppwut ak lislaam, te loolu nekk na loo xam te tur yu baax la ñu yor. Waaw, kon nag tur wi dong moo leen di boole ci lislaam. Waaw, léegi nag beneen bi ci des moo di kenn mënu fee baaxal lu bon moom, bu àdduna bi yëpp àndoon ni lu bon lii dafa baax te suñ borom ni baaxul, kenn mënul wax ba mu baax. Te ku nekk xam ne ni moom ñii nga xam ne ñoom lañ tudde ay lesbiennes ak i góor jigéen moom dara lu ci baax amul moom, na ngeen ko xam. Waaw, askanu Lóot yaakaar naa ne xam ngeen ko, histoire la boo xam ne ni Sénégal yi miin nañ ko te dégg nañ ko. Te suñ borom nag fa mu nekkoon dong la nekk, te ku jëndee sa maanaam ku jaay sa àdduna jëndee ko sa àllaaxira, yow yaa ko def. La Sëriñ Sambay doon wax rek naan kenn ku ci nekk na nga nekk ca la la doy rek. Waaw, bu yomal xiyaame suñ borom àtte jaam ñi mu jeex. Xam nga loolu suñ Sambay moom wax la boo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mooy danañ dem ba egg ci jamono boo xam kenn ku ci nekk da ngay nekk ci li nga xam ne jàpp nga ne maanaam lii mën na mën nga ciy génn. Waaw, bu yomal xiyaame nag lu la ci fekk yow la. Waaw, kan nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Man daal bëgg naa képp koo xam doomu jullit nga, xam nga jullit moom buñ ko xasee wax rek dafay tënk boppam. Waaw, dafay tënk boppam ci lu baree baree bare, luñ ni baaxul, loo xam ne baaxul, jullit yi bëgguñu ko, bu fekkee doomu jullit nga bàyyi ko. Waaw, loo ca man di am ci alal bu ko def, luñ la mën a fayit bu ko def. Xoolal ne yow daal jullit nga, te xam nga ni bis dina ñëw ñu takk sa tànk yi, takk say loxo, jébbal la suñ borom. Bu boobaa nag lépp looy daj foofu noonu, bu boobaa yaa ko liggéey de. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñii nañ leen moytu, occidentaux yi daf cee bari ñoo xam dañoo yàqu, yàqu nañ ci dippi ay siècle siècle. Waaw, parce que ñoom fi mu toll yàqu nañ, xam ne ni fi mu toll si fi ne ëllëg ñu ne àdduna bi ne faaw ñu am ñu àndal ëllëg fa la ñuy jëm. Waaw, ñu ci baree bari nag bu ñu muus danañ tàbbi ci pièce boobu noonu nga xam ne ni dañ koo teg, te pièce bi mënut a génn lii lobby yi, maanaam di jëm ci ay xeeti góor jigéen ak ay lesbiennes ak ay ferme, yooyu baaxul. Yooyu képp ku ci nekk ku nekk bu ëllëgee yaa ak ñoom yéenay bokk fu ngeen jëm. Loolu moom na leer. Waaw, ak lu la ci mën a am, xamoon naa ko wala xam ko, bu leen jigee. Waaw, luñ la mën a fay bu leen jige, alalu àdduna jëru ko. Nañ bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ñun ay jullit lañ. Wax nañ ko, waxate ko, ñi koy wax nag Mënuñoo seetaan loo xam ne nii dañ cee war a wax, man cee wax noppi ci. Bu yow man xëy suñ borom da leen ñuy boole ci loolu. Ndax li problème bi mooy yow xamoon nga ni lii danger ngi ci moom, mënoon nga koo wax ñu dégg ko. Boo waxee mu wàcc la, bu fekkee mënoo koo faj ak sa loxo nga wax ko, bu fekkee mënoo koo wax nga naqaru ko sa xol. Waaw, parce que fi mu toll ni nit ñi dañoo bàyyiwul xel ni maanaam àdduna bi dañ fay jóg. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te bàyyi seen caaxaan yi. Lii yëpp kër yu rafet ak oto yu rafet ak li xew rek ci àdduna bi nga xam matériel rek yooyu rek la ñuy soxla, loolu képp moo leen di dugal ci lii. Mais lii baaxul, nañ ko bàyyi. Waaw, ñoom identifié nañ seen bopp, am nañ seen drapeau yi ci aju. Xam na am na ci ñoo xam ne sax dañ naan drapeau bi dara ndax ci asamaan seeg yooyu noonu mooy xon googu nga xam bu xiinee ba pare xon gi feeñ yooyu noonu, drapeau boobu noonu ñu muy feeñ. Xam nga léegi nag loolu la ci leen bëgg sukkandiku ni lii, mais lu ci mën a am mooy ñoom ñoo identifié seen bopp, daan ni ñun ci lii lañu, lii mooy sunu kii drapeau. Drapeau boobu nag jullit yi xam ne drapeau bii nag du drapeau bu baax, te ñoom ci leen nekk. Waaw, te ku nekk xam ne ñoom ci lu yàq suuf si dong la jëm. Waaw, nga xam ne xeeti système yi dajjaal yooyu noonu nga xam ne maanaam daanaka ci la ñuy dox. Waaw, te adduna bi nag fi mu toll nii dañuy wax rek, waaye fi mu toll nii ñoom dañuy gën a am doole di dem rek, waaye nag nañuy wax rek, Yàlla baax na, ñun moom nañuy wax rek. Waaw, ndax xam naa ne adduna bi ñu jëm moom bon na bon goo xam ne nii nit ñi ci nekk dana doy waar, doy waar wax, waaye nag Yàlla baax na, nañuy wax ba keroog ñu fiy jóge. Waaw, Yàlla baax na, dinañ leen di siyaare bu baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Fall 94 Walf Sénégal li leen indil. Identifié boobu noonu am nañ ko. Waaw, léegi identifié yi nag buñ ko amee dañuy dem ba maanaam tey léegi li ci des moo di am nañ seen alal, dañuy jël seen alal jooju noonu di ko tasaare ci doomu aadama yi, influenceurs yu mag yeeg ñi ci aju nga xam duñ bàyyi fenn, parce que ñoom bëgg nañoo dem ba egg foo xam ne ci àdduna bi maanaam ñëpp dañ leen reconnaître, maanaam nga xam ne kenn dootu leen daw, dañuy mën a génn féex affaire yooyu noonu. Ci loolu la ñuy dox ñoom, ndax asanda lañ yor ñoom, jéego bu nu weesu rek demaan nañ ci beneen. Waaw, léegi nag xam nga daf ci am ñoo xam ne ay doomi jullit lañ, te daanaka mën naa ne xam ne mbir mi mën nañ koo xam, mbir mi tamit mën nañ koo bañ a xam, ndax bari na ci ñoo xam ne nii jàng nañ, am na ci ñoo xam ne ñoom jànguñu, am na ñoo xam dem nañ ba am tur, am xam nekk ay influenceur, bëgg nañ matériel, alal yu jëm ci ay oto ak ay kër ak ay téléphones yu cher ak ay yére yu rafet ak yooyu lañ bëgg. Parce que matériel boobu noonu nga xam duñ koo bëgg te daanaka yoruñu, ndax matériel dafa cher yu mel nii daanaka pour ñu mën ciy dugg dafay yomb, ndax pour ñu promouvoir leen dafay daatu yomb. Waaw, bu xam nga loolu moom ku nekk xam na ko, ndax nit ñi moom fi mu toll nii alal da leen a jaral lu ne, ndax fi mu toll nii bari na ñoo xam ne ni ay tur yu baax la ñu yor, waaye da ngay gis ni rek tur wi rek moo leen boole ci lislaam, maanaam tur wi képp la boole ci lislaam, seen i jëf ak seen i waxe nag seen i doxalin nag yooyu yëpp daanaka mën naa ne dëppwut ak lislaam, te loolu nekk na loo xam te tur yu baax la ñu yor. Waaw, kon nag tur wi dong moo leen di boole ci lislaam. Waaw, léegi nag beneen bi ci des moo di kenn mënu fee baaxal lu bon moom, bu àdduna bi yëpp àndoon ni lu bon lii dafa baax te suñ borom ni baaxul.